Dafa am loo xam ne dama koy xaw a seetlu. Mu gis Lac Rose, vivacité bi muy entraîné ci combat bi, oyof, rapidité. Ñu gis Quench dafa mel ni dafa xaw a bu ma nee bu ma yokkul sax, mais fa mu teg, fa poids am nekkoon fa la ko teg ba léegi. Boo leen jàngatee ñoom ñaar seen bëri, seen xeetu bëri ba ñor ak wàllu xeex, parce que gis nañ Quench dafa mel ni xeex bi sawaru ci, même bu ci aayul tamit sawaru ci trop. Lac Rose moom kaay xeex moo ko gënal kaay lekk. Ñoom ñaar naka la ngeen gisee?
Très bien. Xoolal ni ma gisee si ñoom ñaar seen combat, kii intérêt bi bëri moo si ëpp.
Quench.
Waaw, kii intérêt am xeex la. Ragos 5 minutes la war a jeexal combat bi, du ko mat 3 minutes mu jeex tàkk.
Ci 5 minutes.
Waaw, pourquoi
maximum 3 minutes, maximum 5 minutes.
Daa gëj ci géew. Te tànkam neexut a dékku. Pikk ndooy maali mërëm ndooy benn béjjén mënut a wat waa ndooyeen. Mën nga loolu?
Déedéet, mënuma ko de.
Loolu woy wuñ fi fekk la. Moo tax bu tàkkee doo ko téye. Ñoom seen biir kër boo ko xoolee am na ñu bëri ñuy daanu rab. Waaw, buñ meree mën nañ toj kaas bi.
Est-ce que
Moo tax boo ko raay raayal ba mu sedd ñàkk na combat bi moom Ragos.
Kon daal Lac Rose ñëw taxaw.
Kii Kii lébu ndox la.
di déglu Diène Kaïré.
Day gas tànk yi taxaw. Mais bis boo dalee si koom day mel ni camion nga dal moom Quench. Mais xool ko Quench buy bëre ni muy diise. Moom la war a jeexal si combat bi mu jeex. Combat bi li sawaay wax rek daan rek ko jig, su ko daanul moom la dëggee a yemu cër rasu rek la fi nekk. Làmb ji amatuñ ku ñuy may.
May amatul ci làmb.
Déet, ñun dañuy constat ay booy lañ. Loo fi teg xam nañ ko. Lu tax Ragros def ba pare moom du def? Te bu Ragros dëkkee def ñu daan ko si. Kon bu Ragros defee daa war a def. Bu match bu arbitre avertisé, ñoom ñaar ñëpp lay avertisé. Ñu xam ne ñu ngi si bëre. Dañ ne la de guerre day match nii rek. Mais match nii si bëre la bokk. Bu mënul woon dañuy avertiser la de guerre te kenn du ko avertiser. Te la de guerre ku ko avertiser dina la buux bañ avertiser la.
Waaw, moom kay bu takkee moom fa war a takk.
Merci. Genre Quench. Bu demee ba kii Ragros ak Quench, Ragros bu demee ba jaaxle yooyu la indi. Ragros ku mu mus a kor génn nga saako yi. Nañ waxante yàlla.
Waaw.
Feebar moo ñëw. Ak cat du paase si nit. Mais Ragros nekkul woon sax ku ñuy laam-laamee ay nii. Wane woon na boppam ba pare ci Sénégal. Mais Sénégal moo neexut a bëreel, neexut a fubalal, neexut a yoral réew. Boo bëggee dégg dëgg. Saa yoo daanoo ñu xas la. Mais saa yooyu daan kenn du xam sa faay. Tey dafa nekk ci jafe-jafe. Bii combat taxu koo bàyyi. Parce que bu beneen combat ñëwee mu am xaalisam. Te ndax la muy dépassé moo ko xam. Mais dafa am ku yoo xamante ni ku ko jël say mbokk lay njëkk a wax toogal. Yàlla bu mu àgg foofu. Mais làmb ji sa waay lañ jox favori de. Mais man si Quench bu ma doon teg si kay gëj si géew bi laay teg.
Yow fi mu toll nii maanaam boo yoon sa xaalis di ko teg ca Lac Rose nga koy teg.
Xam nga lu tax ma siy teg?
Déedéet.
Sénégal moo bëgg ndeysaan te bëggul ñu jox kenn favori. Favori saa ñaare.
Ah, Sénégal bëgguñu ku ñu yërëm.
Bëggul ku ñuy yërëm. Bis boo yërëmee fii mbër naan dañ koy rey, bu ñëwee tey mu won la buy. Làmb ja ma nga sa tuus ba.
Lac Rose sotti koo soow.
Merci.
Lac Rose sottee koo soow bi.
Waaw kay.
Tàllal sengoor bi.
Sa waay sottee koo soow. Tàllal sengoor. Boo leen liiree xam ko si ne.
Mais Lac Rose bu ñëwee xeex.
Non, Ragros xeex ko arrangé ndax moo gën a guddi cër.
Su ko Quench wooyee ci bëre.
Du ko arrangé ndax compétirul. Ragros chaque jour bu sa waay defee demi flexionné ba tolloog genou yi bu koy damate muy jeex. Ragros di jeex.
Kon na sàmm ay tànkam.
Parce que daa gëj a tourné te ndigg li léegi daa yaatu.
Ci làmb.
Ragros bu njëkk ndigg li daa fermé wu. Mais Ragros bu njëkk léegi ndigg li daa ubbeeku. Ressort yi du ko moom. Léegi chaque jour nii lay entraîné parce que xam na li si moom. Kon bu ma yoroon Quench dama ko naan defal demi flexionné bëri si ndigg li. Téye ngemb li guitare ko. Xam-xam bi jeex.
Manœuvre
Waaw, xam-xam bi jeex. Ponkal xaju si yàlla.
Mais Lac Rose dama daan gis mu daan bëree bu jàppee day xëcc ba mu ñëw.
Waaw.
Mu dugal tànkam zongaleel ba nga jóg mu tuur.
Lu mu ngoobu moo ko moom, moo ko ama neex ñoo yem bëre. Mais boo xasee ba sëgg rek raw ñàkk nga, ñàkk na la. Mais looy wax ba mu capté la dootoo sëgg. Da lay luus. Soo bañee mu fourchette la.
Mais dama gis Quench.
Waaw.
Quench ni muy bëree dafa bëgg may wet parce que dafa mën a mbot boo xoolee diggante ma Xaadim Ngom.
Quench lu dugg si wet gi moo ko moom ndax day dóor tànk.
Lac Rose bu ñëwee ci wetu Quench.
Ragros.
Waaw.
Bu ñëwee si wetu Quench da koy indil problème parce que li tax mu koy indil problème mooy Quench lu mu bëree dóor tànk la. Tànk ñëwoo si dóor tànk bi du bëree ak yow.
Xoolal, am na benn mbër bu nekkoon kii Max Mbargane, waaye doon na bëree Marley bi passé. Na ko réel Na ko réel, boo yeexee sax mu xëcc la pour.
la. Waaw, moom moo lay forcer.
Merci. Daa dem ba nit ñi trouvé ko. Fatt foofu bëreem jaxasoo.
Kon yéen fa ngeen ko jaar.
Gis nga Quench mi, bés bu amee ay bopp yu jàkkaarloog ñoom comme la ñoom làmbalo. Am si ñaari bëri, ñetti mbëri, ñu taseeg ñetti coach yu mel ni ku ko nand. Léegi ñu ne Lac Rose du mbër du mbër.
Soo amoon loo koy digal moom Quench, lan lay doon?
Moom Moom Quench.
ci combat bi.
Su ma amoon leneen lu ma koy digal mooy defal demi flexionné, fatt gauche li droite, bu loxo bi jógee nga jaar bëreeg moom, daan ko dem ñibbi.
Mais est-ce que Mais est-ce que xam nga ne ba Lac Rose, Quench ba Lac Rose faw mu jël coup, mais est-ce que jël coup ba dina ko arrangé?
Lac Rose noo def mu indi xeex. Non, bu fattee gauche liir droite, coup bi du gis nga coup lan mooy métti mooy coup boo gëmm, mais coup boo ko dee xool di nga ko xam nan la lay dale. Bu la dalee doo kaaw, mais coup bu fekkee ne da nga koo séen mu miine ko nga gëmm, bu la dalee risque ngay def. Coup da nga koy xool, boo ko xoolee du la sonal. Lu tax Modou Lo boo yebbee sa coup mu jam la benn, xam ne da ngaa triser, day xool coup. Mbër boo ñemewul a xool coup, amoo fit, jarut ngay bëree. Comme li waa ji wax, bari na ñuñ fi daan ñu ne dañ leen a yeew, kenn yeewu leen. Boo si biir combat bi nga xam ne sa waay daa ruux.
Lac Rose ñu gis ko dernière sortie bi mu génn. Ñu ci bari bi mu bëree ba noppi, Pape Ndoye bëree, dañ Lac Rose dafa war a tekki ngemb jox Pape Ndoye.
Non, teel na.
Ak Pape Ndoye bu ñu xoolee performance yi mu mujjee def.
Feebar ak dee sore nañ am de. Zarko. Dañ ne woon na bàyyi.
Waaw.
Daa dem def un peu de recul pour mieux sauter.
Pour mieux Sauter.
Bi mu ñëwee moom laa mujj nii. Bou Siteu mi boo ko yóbboon Europe, bu ñëwee Sénégal dañ koy yàkkamtee, dañ kumpa pour xool lan la indi. Waxal.
Bëri naan jox leen ma bu.
Waaw, day gàddaay. Su jógee si bii boo ko yoroon, bu neexee nga gàddaay ko, paasal ko li jot a jot si reliquat bi, nga paas ko yóbbu ko Amérique, mu def fa 5 ans ñëw. Bu nee nii si làmb ji Lac Rose, Lac Rose ngay dégg, si bis bi lay am combat. Xoolal Zos, day dem lu ko neex, heure bu ñëwee am combat. Zos moo fi taxaw xas waa làmb ji.
Li bàyyi ji waxoon ci diggante Zos ak Bou Siteu ngay dëgg laa.
Waaw. Non, maa ngi ñëw. Bou Siteu ki ma ko doon wax naan mooy barrière bi du Zos de. Barrière baa nga fële caaroy, bàyyi ma joon ku ñëw bëree moom, te ku bëree moom ami million. Te barke Rasulaay, ku ko am ku ne di nga nam, di nga bëri.
Ñu ngi nuyu Jamaïcain Jam Production.
Moo kii dañoo xaw a yem xool. Parce que li ñuy may chance ñëpp.
Waaw, parce que Parce que Baye Mandione mi nga wax démb jël na ki nga xamante ni mooy nu mu tuddeeti?
bu leen neexoon du leen may chance. Baye Mandione.
Bébé Diène.
Dégg nga.
Jël na Bébé Diène démb.
Xoolal boobu sibur ñuy laaj fonde yëpp, nit ñi di laaj bu ñu araw, ñii di laax boo sànqal, moom mu laaj ruy.
Ruy la jël.
Lu ruy la si moom waxal, waaye du ko neex ndax xale bëri xale, fas xale, jabar xale, mais nag Bébé Diène dina ñam.
Lu mën a xew moom dina ñam.
Merci. Buur si taat boo ko jëlee lu mën a seet di nga arrière. Waaw, noonu ñoo yam seet.
Léegi ñëwal ma tuuti, parce que Lamine am na lu may dee léegi. Ñëwal ma tuuti ci ki nga wax ne moo xaw a ndóor ak Bou Siteu ci làmb ci.
Si ni ñuy jëlee combat. Moo Baye Mandione laa la wax.
Baye Mandione da nga.
Bou Siteu bi muy jël Roland Ndiago, benn combat la Roland Ndiago am muy moom. Ñaata la combat la gagné moom?
11.
Bébé Diène a ngi nii, Bébé Diène kii.
10 kon waaw.
Bébé Diène mi ñuy jox kële.
Baye Mandione.
Baye Mandione waral si ñëpp tolloog Baye Mandione, bërëndoog Baye Mandione, koo si wax Bébé Diène lu mu lay tontu? Baye Mandione a ngi nii, jël na ko. Baye Mandione bi muy may Boy Niang sens, Boy Niang motagul a may sens si Baye Mandione. Mu jug may ko sens, mu tax mu ñëw ba Balla Gaye.
Te est-ce que xam nga ne Baye Mandione li
Gris Bordeaux bi muy dóor Baye Mandione mu daanu, daa nekk si jafe-jafe. Baye Mandione may ko sens, ñu bëree, mu dóor ko mu daanu di yéeg. Bou Siteu noonu la mel, boo bëree ak moom da ngay am xaalis boo ko daanee. Balla Gaye boo bëree ak moom da ngay am xaalis. Baye Mandione boo bëree ak moom boo ko daanee da ngay am xaalis. Zos boo bëree ak moom boo ko daanee da ngay am xaalis. Ada Fass boo bëree ak moom boo ko daanee da ngay am xaalis. Del daan mbër muy fay. Moo tax mbër muy fay bu ñu la ko boolee lu ñu la fay jëlal. Dafa am mbër yoo xam ne bu ñu la daanee du gàcce. Mais am na mbër yoo xam ne bu ñu la daanee ku la xool xeeb la. Waxal.
Lu leer ngay wax.
La làmb commissaire.
Commissaire.
Ngay laajte.
Waaw, Bou Siteu, déggal Lamine nee na bu la neexee neex na ma fi mu toll nii. Bou Siteu, naka nga gisee Quench ak Lac Rose en tant que mbër?
Waaw, Quench ak Lac Rose moom, ni ma leen gisee rek, muy su may wax dama naan combat xale la ak combat mag quoi. Te parce que Lac Rose moom, maanaam nit ñi gis nañ li mu def si làmb. Te amul lu mu deful ci làmb. Maanaam amaana tolof tolof la nii rek ak xam nga blessure bu yàgg ci moom moo waral sax xam nga mu demee nii. Mais combat boobu moom nekk na combat boo xam te ne moom, waaw, dina nekk combat bu neex nag. Waaw, di nga si gis xeex, di nga si gis bëre. Waaw, di ñaan nag que le meilleur gagne quoi, xam nga rek.
Maanaam ñooñu ay ndaanaan lañ daal, te suma ay mag lañ. Waaw, moo loolu. Kooku moom dama koy bàyyi Baye Djily, xam naa mu gën a ëpp expérience yi gars yooyu noonu, xam nga rek.
Mais Baye Djily, nañ ñëw tuuti léegi nag ci Bou Siteu, après xam nga ñu jaaree fa. Waaw. Ñu gis ne am na combat moo Ramdan.
Ramdan.
Ramdan, maa ngi ci nuyu Petit Production.
Petit sax mu muy seetaan nii.
Waaw, maa ngi nuyu.
Ramdan mel mu mën a xeex.
Ramdan Junior, booy Ramdan Junior.
Ak ko soxor te mën a xeex.
Waaw, mais daa dajeeg waga nag. Daa dajeeg waga. Waaw. Baye Djily du ma la nëbbu de, Baye Djily guddi damaa yeewu ci làmb de. Baye Djily man dama doon xam rek. Waaw, mais
Bou Siteu daa jël avance, daa jël avance. Benn mbër woo ma ne ma dafa bëgg bu bëre Bou Siteu, maay fay Bou Siteu, fay sama bopp bëre ak moom. Moom mi xam na li ma koy woo naa ci, mais nag Bou Siteu dafa lu bari lay laaj. Man kay bu ma waxee ne ma lii laay fay ak lii nga may fay, man damaa tiit.
Xam nga rek, maanaam sama kese moo toll foo xam ne nii bokku la sax kese booy yi di bëre grand combat nii.
Grand combat duñ fayee ko loolu.
Waaw.
Man loolu ma jaaxal.
Maanaam promoteur yi xam nañ ku si mel ni Fallou Ndiaye, moom xam na sama àq quoi. Te moom te parce que lépp si kanamam la, bu may soog a dugg si làmb lépp si loxoom laa jaar. Man su may wax dama naan Fallou Ndiaye moo ma génnee. Sama combat yi bëri yëpp Fallou Ndiaye moo ëpp si promoteur yi ma tëgg. Waaw, xam nga rek maa moom dañoo yàgg daal, te moom xam na li may def ci làmb. Man ñàkk naa samay ñaari fas ak seret si làmb. Li may wax Fallou Ndiaye xam na ko bu baax.
Ban combat la? Ban combat la?
Waaw, sama combat maag Gambien bu Rëbës mooy moo lay wax sànq, ak sama combat maag jaddi jaddi, te ñaar yooyu yëpp ñoo tegaloon, ma ñàkk sama ñaari fas ak seret. Fallou Ndiaye jaay naa sama fas ak seret nii, encaissé xaalis bi nii, wallaahi ma ñëw ba sa otoom nii jox ko ko. Barke alxuraanu kat, lépp si ay bee ak xama rek bëgg combat ak xama tamit nekk koo xam te ne maanaam man mënu ma dem di bëre ji bàyyi samay mbooloo noonu te joxuma leen ticket. Te parce que Bou Siteu koo xam-xam ne Bou Siteu nitu mbooloo la.
Mais ana autorité Guédiawaye dañ la war a jàppale.
Mais temps yi autorité yi
waroo jaar
Temps yooyu daa
xam nga instant yi Am nañ koo xam ne ku si mel suma papa la Diop.
temps yooyu amoo dara.
Waaw.
Xam nga moom instant yi Guédiawaye képp ku fay bëre moo lay jàppale. Xam nga rek.
Mais dégg naa combat passé 1 million la la may.
Waaw, sama combat passé moom.
Ala xamal ñaar de.
Xam nga rek.
1 million.
Ah, 1 million kat Bou Siteu bi da koy dékkee bu jeex.
Ah buur. Ma ne ko Man doguma ko de.
Loolu benn voyage laa ko def. Man avant lamb dama yàgg téye ay millions.
tamit dama leen di lancer appel si.
Moo tax comme lamb nii su ma déggee ñu naan Bou Siteu lañ may 1 million, muy am ñu muy rëy si ñoom, man dama yàgg a téye ay millions. Ak Serigne Touba Mbacké man.
Bu naa ko bay tiite nee na ma yàgg téye ay millions.
Moom Zos Zos boo waxee daal la million.
Man dama nekk xale yàgg a téye ay millions di ci foo, xam nga rek. Kon bu tey boo ñëwee ba si làmb nit di la jàppale may la 1 million, maanaam loolu dina rëy si bëtu nit ñi nag.
Macha Allah.
Te parce que million du dara. Man 500 000 yàq naa ko ci lundi ba lundi ñëwaat.
500 000.
Serigne Touba, parce que ma téegu nii lundi tey lundi ñëwaat, man ma ne may lii nu mu nekkee ah nekkul lundi bi passé laa yor lii, parce que affaire bi yéem ma.
Mais
Muy maanaam Bou Siteu nit su toog naa damay def social, muy am ñu muy jaaxal loolu. Day am ñu muy jaaxal quoi. Bilaay Ousseyn du ma la dog, man Ousseyn damay dox social, xam nga rek. Waaw, dëgg la amaguma dara nag, mais.
Mais ma ñëw, lan nga jot a dund loo xamante ni marqué na la te metti na la lool ci sa dund moment bi?
Waaw, li ma dund moom mu metti ma doon te mu marqué ma tamit su moment bi, muy maanaam xam nga rek, waaw, muy sama première dem kaso. Waaw, maanaam loolu bokk na si loo xamante ni maanaam lu may, waaw, lu may gën a kii la daal. Waaw, damay toog maanaam loolu daal gën ma woon yoon daal.
Mën nga dellu Mën nga dellu siwaat ci fay yu tuuti wala? Mën nga dellu siwaat ci fay yu tuuti wala?
Waaw, fee yi moom mooy loolu mun comme sama combat guy gi bi ak kii bi rek ak Ama Baldé, mooy seen signature bi coow loolu. Maag Ama Baldé lañ boole nii L yi ba ñuy defeere police point 1. Waaw, loolu du ma ko mës a fàtte, le 29 juin 2015.
Signature ba lañ la jàppe woon?
Waaw, maag Ama Baldé lañ boole ndoo lam yi nii defeere ñu yóbbu ñu prison.
Moment boobu lan moo xewoon?
Waaw, maanaam moo guy gi seen combat yi ak xam nga rek. Gis nga fi combat bi cooloon coow lii, xam nga.
Coowal
Seen premier combat. Moo loolu, xam nga rek. Waaw, affaire signature, affaire xeex, xam nga. Moo loolu gars yi jàpp ma, ma yor lu ñuy tere si làmb. Moo tax man Ousseyn man dama yàgg a sonn si làmb. Man dama yàgg a sonn si, xool li ma lay nettal nii rek.
Da nga doon topp ay mbër.
Boobu yaa ngi doon dégg am na booy buy jàpp, mais xamoo woon ni sax da tey xoolal tey fi ma yàlla teg ak tey ni ma doon ci làmb.
Yàlla def.
Moo tax erreur maanaam du ñàkk, te depuis boobu ba léegi laa gëj prison. Loolu moo lay wan ne maanaam dëgg la jaar naa ci, mais am na lu ma jàng foofu.
Yàlla boo fa
Waaw, jàng naa ci lu bëri, mais imagine toi 2015 ba léegi laa gëj prison. Kon tegu naa si ay tànk yoo xam te nii kaso nekk na loo xam te ne maanaam boo fa jaaree rek da lay defar. Waaw, amaana nag nga bëgg a bon bon.
Xoolal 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 lii.
Mais xoolal Lii wala man maa yàgg a toj làmb.
Ci Lamine. Lamine Lamine kenn du yow, boo xoolee état de forme Bou Siteu bi ak état bi.
Ak état bi mu leeroon tey temps yi.
Bu màgg na.
Waaw, xoolal fii.
Màgg na.
Xoolal fii, xoolal fii bu baax.
Hamburger yi la xam nga.
Am nga yéen pizza yi.
Temps yi
Te fii la bëre bi gën a bandi nag.
Waaw.
Xam nga xoolal tàllal
Combat bi ba jiiri reporté na si lu garaaw.
Maa la ko wax.
Maag bu ndaw.
Waaw.
Waay.
Te booy bii nii rek mu ngi daan Papa Sambel, ma jël ko, xoolal booy bi mu daan.
Waaw.
Papa Sambe ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax.
Bu rëy la ko mbot fee.
Ah, booy bi moo booy bi moo nekkoon favori.
Fii daa xool man bi moo tax maanaam léegi man xaw ma lan la quoi.
Si combat bi booy bi moo nekkoon favori.
Maanaam làmb da ngay dem biir doo xamante lan la. Billaay wallaay.
Kon fi mu toll comprendre Bou Siteu.
Man ba léegi comprendre woon Bou Siteu bii nii bokkul ak sax Bou Siteu yi kii yoon, mais temps yi dafa naan bëre di xeex, mais xool xeetu bëre yi nii.
Mais xoolal mais boo xoolee sa bopp ci écran bi ak Bou Siteu mi bëree.
Ajaat veeri tuuti sax ndax mu gën a leer, mais xoolal lii. Temps yi booy bi nekk si digg ndëndam. Igri Papa Kane bu igri kii Doudou Bakassar, gars yi dañ ko dafa tëwoon foofu, kenn mënu ko daan contact, ma risque daw jël ko.
Xoolal fii, uppercut yi nga ko roof fii moo tax mu génn, gis nga ko.
Xoolal fii rek,
Bëre bëre fii.
Maanaam bëre Démb bëre xam nga rek.
Semmiñ bii nga bàyyi. Buur, semmiñ bee nga yor nga bàyyi.
Kuuya.
Waaw.
Barke Serigne Bamba Mbacke, Bou Siteu koo xam ne Bou Siteu xeexkat la.
Buur. Mbër sànq yow yaa ngi nekk mbër bu ndaw rek, mbër di noppalu sa mbagg yi rek dalay sonal.
Mais xoolal fii nii Man damay xeex di
Bul ti nungooti kenn du
Xoolal xoolal caxabal ba bañ la ko lonkee ni ko lonkee ak caxabal bi bañ la ko lonkee.
Ma ko lonk moo tax man damay toog ba léegi, man damay toog naan mais man sama xel bi est-ce que yóbbu wuñ ko.
Bii foo laal day bëre parce que li topp si ginnaaw yëpp.
Est-ce que tamit du soow mi bu soow bi ah añ ba pare ba dem tegal la ay soow yooyu
Waaw, xam nga rek ak kii
Xoolal ko jël ba zongale ba.
Ah, da ko soogale.
Waaw, jël bu rëy la ko daal.
Da see osé sax.
Maanaam man su ma la jàppee devoir am na lu may wax.
Bu xoolal zongale. Wër ndoom ba, xoolal rokkos ba, rokkos ba, rokkos ba, xàcc ba, xoolal xàcc ba. Lamine bàyyi mu dem, Lamine.
Mbacke.
Lamine bàyyi mu dem. Xoolal xàcc ba, xoolal xàcc ba, day xàcc ne tey mu dee.
Nëpp sama ma ko daanee nii laa def, maanaam lii. Mais xoolal spectacle bii ma def, xoolal stade bi ak ni ma def stade bi.
Xoolal lii. Non.
Billaay wallaay, lii moo lay wax ni maanaam. Waaw, man gars yi ma war a jàppale daal.
Mais lan nga sentiroon ci Bou Siteu te moment bi nekkul ci yow, ak kañ nga ko sentir?
Waaw, maanaam man sama combat man Roland Ndiago, man si ba léegi dafa mel ni ma dañoo dindi, dañoo rocc sama mën bëre si làmb. Man xaw ma lan la léegi. Man ba jël man damay.
Mais lance ko appel parce que moom tey jii nii, tey jii dafay waroon teew de, ndax xam nga Laurent nag moom.
Ndeysaan.
Laurent nee na sabar a tax ñëwul sabar.
Dëgg dëgg.
Nee na sama koñ daa am taalibe bu rëy te mënu ma koo bàyyi.
Ndeysaan, moom yoole man la quoi.
Waaw.
Ndeysaan.
Mais lance ko appel na ko bu fekkee dafa am yoo xam du koo suuloon fàtte ko na xel mi toogaat, xel mi si. dindi.
Waaw, xam nga rek, xam nga njaago yi moom.
Waaw, njaago yi.
Yow soxor waaw di wax rek.
Tey yow ba pare yow da nga dëkk liis bëgg a bëre ak moom.
Waaw.
Liis xam ne boo ñëwee ci moom da nga andil problème.
Di Sëriñ Ba.
Mu boole la mu woon def ak la waaw.
Man dégg nga man xanaa combat bi ni ma ko jëlee sax, man nee naa lii sax loxo njaago yi génn jël bi ma ko jël.
Mais est-ce que Fallou, non, Fallou la tooñ nag, parce que Fallou tëgg combat bi, man may woon naa ko lool.
Man Serigne Bamba xam nga rek. Di wax ne dañ njaago yi. Di leen wax ni ab pëni kat jeex na.
Waaw.
Mu leen Kii dafa man
Bu jeexee jeex na.
Xel bi ñëwaat nga war a bëre bëre. Ay dëgg la.
Mooy loolu.
Ah, macha Allah, rafet na.
Ndeysaan, samay borom baax lañ ko wax.
Waaw, foog ree la.
Billaay, ndeysaan.
Waaw, loolu dong la.
Làmb léegi nag dañuy génn tuuti làmb rek. Xam naa ne Baye Djili sonn na. Waaw, Baye Djili sonn na.
Làmb sonn na.
Kii sonn na, mais dama bëggoon, dafa am sànq loo ma ñamoon tuuti ci rapide. Loolu bëggoon naa nga ñëw ma ci tuuti rek, bu ko defee après gars yi tàggatoo. Ñu tëj.
Non, loolu dañ koy close.
Non, mais ñamal ñu.